Jaraaf, suñu objectif, def naa ne chaque année même lay doon, parce que Jaraaf moom, comme c'est le club le plus titré fii ci Sénégal, def naa ne toujours ak ku munti ñëw, Jaraaf ñoom am seen ambition mooy jël coupe, jël championnat. Def naa ne loolu mooy suñu ambition. Moo tax nag toujours boo xoolee Jaraaf, ay entraîneurs yu mag rek fay nekk. Tey Youssou tey ñëw Jaraaf, def naa ne loolu waa Médina ñëpp si war a kontaan, muy Gueule Tapée, muy Plateau, muy ñëpp. Képp kuy bëggee Jaraaf wala nga dëkk fi rek, def naa ne war nga si bëgg, parce que Youssou doomu Médina la, doomu Gueule Tapée la. Ba pare ñun ñi on a ñoo defandoo lépp, parce que Youssou ñoo joué école football, ñoo joué cadet. Kon xam nga ne loolu mu ñëw doon nekk Jaraaf fekkuñu fi, def naa ne loolu day gën a neex te xamante nañu ñun ñëpp. Waaw, def naa ne daal ba bañ déggee ne annonce bi Youssou day ñëw fi, def naa ne waa Jaraaf yëpp si kontaan, muy waa Médina ak ñu képp koo xam ne jege nga Youssou tamit kontaan nga si, parce que def naa ne dinañ liggéey liggéey boo xam ne Jaraaf dina gën a jëm kanam, parce que bu ñu demee ba indi Youssou rek mooy que am nañ loo xam ne xam nañ ne bu ñëwee rek affaire bi day gën a yokk. Waaw, def naa ne gars yi kii nañu, Jaraaf moom mooy mujjee dem, moo Casa. Casa mooy dem Ligue des champions, Jaraaf dem CAF. Te def naa ne loolu gars yi ñu ngi ko doon wax sax, parce que ñu ngi ko doon wax bu yàgg, mais toujours rek lépp dañ koy jaarale si yoon, parce que comme fédération ñoom ak ligue bi ñoom ñoo yor affaire, ñoo ëmb loolu. Ba pare Lusitana tamit, ñoom tamit am nañu ay kii lu ñu si dox, parce que ñoom tamit xam nañ ne seen match bu ñu mujjee joué contre Casa, xam nañ ne Yàlla def na bañ dem nañ ba final, te loolu liggéey bu leen yóbbu ba foofu la. Di leen féliciter parce que yombul tamit aussi. Waaw, mais ñoom bañ demee ba xam ne CAF bi xëy na Jaraaf moo leen si ëpp expérience, ñoom amuñu si benn si sàq boo xam ne ba dañuy wax ne ñoom dañuy kii wala dañ ne nañ bàyyi Jaraaf dem. Te loolu tamit kii pour Sénégal la, du pour Jaraaf, du pour Lusitana wala kii, pour Sénégal la, parce que tey Jaraaf dem représenté CAF pour Sénégal la, muy Casa Sports tamit aussi. Def naa loolu tamit dinañ si gën a liggéey, parce que comme bee passé dem nañ ba quart de finale. Youssou tamit am na expérience, nekk fa, yoroon na Teungueth, yóbbu na ko tamit fu sori. Def naa ne ak Jaraaf tamit, def naa ne bu si ñëpp ñëwee rek, ñëpp ñëw jàpp rek, def naa ne Jaraaf dina gën a jëm kanam.
Mot de la fin.